Su ma sañoon, yii ñuy nekk nii di ko def, réew mi laaju ko. Parce que ay sos du feesal kaso bi.
Dëgg la.
Te gis nga, ñu ngi lebale loo xamante ni bis bu këppee ci seen kaw dana leen métti trop. Bis bu këppwaatee ci seen kaw dana leen métti.
Ah bon?
Malick Ndour lan la def?
Mu ngi laaj ko dugg génnaat bi gaaw na.
Lan la def ak yii ñuy def nii, pimpom dugal ko, takkal ko lam fi? Pourquoi? Parce que dañu am tiitaange ci moom.
Ok.
Ndax xool nañ ni palmarèsam ci wàllu politique delluwul gannaaw, day avancer di dem. Ñu ne nañ couper tànkam wala nañ couper boppam. Man défendre mu ko ah.
Allez.
Donte ñoo bokk Guinguinéo, Guinguinéo laa dëkk. Mais gis nga, lu dul yoon du yoon. Ndax li ma métti, ñi fi doon jiiñ ay milliards, tey jii fan lañ mujj?
Léegi France kay amul.
France daal di xadden.
Reddition des comptes bi daal low na.
Waxuma sax ñi fi doon jiiñ ay milliards, waaye yow nga taxaw ci kanamu nit ñi ne leen dette cachée dafa am, nous sommes au quatrième sous-sol. Ah, Sénégalais yi yëpp am lu leen métti. Ndekete ba nga koy def, ay tappale moo taxoon pour nga mën a am majorité Assemblée nationale. Léegi nga am majorité Assemblée nationale, li ma gën a métti ci àdduna mooy tubaab ya nga daan xalab ne waat naa ci Yàlla ni bu dee man la RFI, France 24, yeneen xeetu média wu tubaab yi, bu dee man la rek, man Ousmane Sonko, du ma mos a jàkkaarloo ak ñoom. Nga dem woo leen ñu ñëw, nga jàkkaarloo ak ñoom, la nga njëkk a wax mooy dette cachée amul. Ak lee nga ca teg yëpp, ñu wax mbiru góor jigéen, nga taxaw carrément ni sanction yi ñu leen di sanctionné depuis Senghor la ba léegi. Te bërki dem nga def ci sanction yu bees, sañoo ko tudd. Ñun kan la ñuy àndal ku mel noonu? Yeewu leen, yeewu leen, te ngeen yee seen maayin yi, seen xel yi. Te da ngeen yeewu, yeewu far force. Far force dañuy yeewu. Parce que réew mi nekk non Bachir, man c'est dommage quoi.
C'est dommage.
C'est dommage, oui, c'est dommage. Parce que réew mi waroon na romb fii. Yaakaaruñu woon ni bu ñu ñëwee, surtout moom, dige yim fi dige ak yim fi wax ci nit ñi, ah, ak nit ñi nga xamante ni tey dem leen ci kër ministre yi, bu ngeen demee, bu ngeen tojee seen kër yi, da ngeen fa génne ay milliards, ay millions, da ngeen ko fa génne. Anam ana déclaration yi ñu doon wax? Farba Ngom, boo demee Agnam, dafa tabax benn château d'eau boo xamante ni ci biir ndox nekku fa. Dafa jël xaalis yi bi mu am yépp dugal ci. Mais on est dans quel pays? Sénégal bi nga xamante ni dañ ko xamee woon ci wax dëgg, dañ ko xamee woon ci jub, dañ ko xamee woon ci jubbanti, ci dëggal, dañ ko xamee woon ci nekk benn. Nga ñëw fexe ba jaxase xelu nit ñi, féewale leen, sosal nit ñi, saaga kilifa yi, tout ça pour ce bonheur.
Jërëjëf imam.
Bachir, nañuy sóoraale ni bés a ngi ñëw.
Bés a ngi ñëw, sant.
Te bés boobu du yomal xiyam de, léegi la, du yàgg. Non, ça commence. Dama ni assemblée nga daje fa nit ñi, biti député yi ñëw, voté la ñuy voté, nga taxaw ni maa ngi ñaan président mu valider ko. Président fekk lam la wax jiitu na vote bi ñuy vote, ne la lii bu ñu ko defee dama ko yóbbu au référendum. Kan ngay nax? Sénégalais yi nga xamante ni yow ñoo la ëpp xel, maa silencieux bi toog seen kër nga xamante ni dañoo balaa ngay xalaat yow xalaat nañ loo xalaatul ñëw teg.
D'accord, sant la, gërëm la.
Arrêté waaye nañu arrêté. Maa ngi lay remercier.
Jërëjëf imam.
Maa ngi lay remercier bu baax a baax. Di ñaan Yàlla daal situation yi na ci président Diomaye du ma ne ni jël responsabilité. Beneen bi ci des, ñiy wax naan ay complot la yu kenn xamul, Diomaye complot wul de.
Day am na ñuy wax ni woy ba tey.
Diomaye complot wul de.
Combine Sonko ak Diomaye.
C'est que loolu lañ bëgg, loolu ñoom ñooy manipuler, ñoom ñooy jaar ci suuf di wax loolu.
Man gëwma loolu ah.
Mais man ni la, man dama la wax lu leer. Bay bërki dem bu conférence Mimi Touré bi, Mimi Touré boo ko toogee xool ci kaw ba ci suuf muy wax, da nga xam ndax kii li muy wax dafa nekk ci complot wala déet. Abdourahmane, boo leen xoolee ndax complot dana tax ñu yàq sa der yow doomu aadama, jiiñ fi Mimi Touré ni dafa dëpp kees, Ah, te mu nekk ay sos. Jiiñ fi Abdourahmane Touré ni dafa nangam nangam nangam, sosal ko. Ñooñu nga yaakaar ni danañu jaar ci suuf di def politique politicien. Nga taxaw fii ne man xaraamal naa ci sama bopp caisse noire, xaw ma caisse noire lañ koy tudde, xaw ma fonds politique. Yow ne ku kii ose taxaw rek ni man Ousmane Sonko am naa fonds politique 9 milliards loo xaw ma nuñ ko tuddee. Nga dem ba ñu ne ba xam ba nga xam xel ne poste premier ministre bi nga nekk dàq nañ la fa.
Am na 1 milliard la am.
Nga taxaw ne am naa 1 milliard 700 millions. Pendant lan? 2 ans. Xam nga lan lay tekki? Nañu yem rek ci 1 milliard 700 millions yooyu. Xam nga lu muy tekki? Mooy ni bés bu set danañ jël ci man, jël ci yow, jël ci keneen lu tolloog 5 million bés bu set, jox ko Ousmane Sonko. Bu ko neexee sotti essence taal te mu ne woon dafa xaram.
Ah, mais keroog bi ñu koy dàq, nee na président mi ngi koy woo ci ñu changé ko, ci lañ ko dàqee noonu.
Ma ni moom moo ubbi ci gémmiñam ne dafa xaraam. Moom laay waxal de, man waxuma ak Jomaay, Jomaay waxuma dara. Moom moo ubbi ci gémmiñam ne dafa xaraam.
Dëgg la.
Gis nga Jomaay, fonds politique yooyu dinaa la ci waxal benn nu ngeen koy waxee.
Waxtu
Nu ngeen koy waxeeti ci seen kii nga ñu dagg ko tasaare ko. Est-ce que xam nga de Senghor tuuti, de Senghor ba fii may toog nii, caisse noire, président dong mooy xam lu mu ciy def.
Dëgg la.
Ak ñaata la ak fan la koy dugal. Bu ko neexee, dañ daan wax sànni, bu ko neexee sotti essence taal kos.
Oui, moo fi am ba tey jii.
Non, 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 non.
Ah déet, loolu la Ousmane Sonko wax ne imam nañ ko Maa ngi lay dégg.
Tey ma waxal la lu bees tàq. Jomaay, caisse noire boobu daf ko wutal gestionnaire.
Ah bon?
Biir palais de la République. Na nga gëstu lii ma la wax. Bu amul, mercredi bii may ñëw, boo ñëwee toogal ne ma imam li nga wax amul.
C'est-à-dire ña ngi koy contrôler nga bëgg a wax.
Ma ni la gestionnaire bu nekk biir palais di gérer caisse noire boobu. Ne Ousmane Sonko wax loolu.
Kon yow da nga jàpp ni nekkul ci loxoy président.
Jigéen la, jigéen la sax, ma tegal la ko ca.
Ah, kon baax na.
Ma tegal la ca, génne leen lii. Tasaare leen ko.
Jërëjëf.
Moom xam na li xew. Xam na, Ousmane xam na li xew. Day politique fi la ñuy fekk.
Sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggatoo mbokk.
Balaa ngay dem, maa ngi félicité Abdou Mbeng, le colonel Abdou Mbeng, su ma juumul.
Oui, colonel Abdou Mbengue, oui. Lan la lan?
Tappal nañ ko raayo.
Gis naa président di ko kii.
Tappal nañ ko. Maa ngi wax àdduna bi yëpp nag ni Ousmane Sonko moo ko tappal ah.
Comment ça?
Moom mi ko doon ŋàññi démb. Comment ça? Man xam naa li ma la wax. Président mooy signé. Lii wane ni tappal nañ ko ko. Tuuti bo ah mu ngi nii.
Waaw.
Président moo ko signé. Contre signé ba kaña la, kan la?
Premier ministre ma contre.
Moom moo ko contre signé.
Du Al Amin?
Jamais. Ousmane moo ko contre signé. Abdou Mbengue nii ak l'autre là, chef d'état-major général bu kii ba.
Moussa Fall.
Moussa Fall. Ñoom Ousmane Sonko moo ko contre signé. Maa la jox lii, du ma waxantu. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Abdou Mbengue.
Jërëjëf Imam Khalifa.
Wax dëgg Yàlla, réew mee ko ñor. Lam daan def, yàgg naa reere ci ay station wala mu fay añee, ngir réew mi am dal ak sécurité. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Ñu mel ni la ñu soxla ci Sénégal, waaye nag yàq nañ seen der ci kanamu Sénégalais yi ba ku leen gis foog ni ñoom ay agresseur lañ wala boog dañoo bañ Ousmane Sonko. Ñoom fi ñu teg fa la ñu tegu.
Jërëjëf.
Te duñ ci jógee.
Sant la.
Moo xam Ousmane la. Ousmane bu ñëwee romb leen dem, institution yi continuer. Yi nga xamante ni moom la ñu tëral. Bu keneen ñëwee tamit ñu appliquer loolu nga xamante ni moom la gendarme wala police wala ku mënti doon. La preuve, gis nga ko, ñi doon taxaw buntu assemblée dañ leen ko xañ. Mais bu fekkoon ni Diomaye dafay xeex Ousmane, mën na taxaw ne ministre de l'intérieur, bu fa benn police a taxaw.
Jërëjëf.
Bàyyil askan wi ñu jëflante ko Ousmane. Mais lii wane na ni président Diomaye homme d'état la, du homme de détail.
Jërëjëf.
Ñi détaillé nag, yàlla na Yàlla soppi leen.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Merci.
Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, mu nekkoon mbégte mu am solo ñu doon ànd ak yow faram fàcce ponk bi. Di sant tuuti nekkoon ci régie bi également, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox xam naa dig daje ba àllarba bi ñu ñëw incha Allah. Di ñaanal gaynde Sénégal aussi ndam bu am solo am solo ci cette 16e de finale contre l'équipe nationale de la Belgique. Ñu dàkkoon ni ki tey ji bu 20 heures jotee fa nga xam ni mooy États-Unis d'Amérique. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.